Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi alladina shahadu ddin, wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ni leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, dellusiwaat ci seen bind ci téere bi di Ashalul Masalik. Tey ñu war a dale ci bunt bu njëkk bi nga xam ne mi ngi ko tudde baabu usuli diini wa ma yajibu ala al mukallaf. Lii mooy buntu cosaani diine ak li nga xam ne moo war ci mukallaf mu Yàlla togg jëf. Kon diine dafa ami cosaan, ami wànqaas. Bu ne cosaan nag mooy la nga xam dafa ami banqaas yoo xam ne yenn yoo xam ne dafay tabaxu ci kawam. Mu ne li war ci mukallaf mooy képp koo xam ne togg nañ ko jëf, mu nekk boroom xel, xam lu baax, xam lu bon, xam la koy jëriñ, xam la koy lor. Awalu waajibin ala al mukallafi maarifatullahi yaqinan faarifi. Ndax bu ne cosaan diine, diine li ca njëkk avant ngay def dara mooy gëm Yàlla. Loo tax dafa jëm ci wàllu aqida, wàllu aqaid yi. Awalu waajibin, li njëkk a war, alal mukallafi, ci ko ñu togg jëf, maarifatullahi mooy xam Yàlla. Mukallaf mi li njëkk a war ci moom mooy mu xam Yàlla yaqinan, ci lu wóor, xamuk yaqiin. Faarifi, na nga xam. Bu ñu nee xam Yàlla, jublu woon ci nga xam dëgg-dëgg Yàlla ak na mu mel, waaye dafa wax ni maarifatullah liñ ci jëlu mooy aljismu bi wujudi daatihi wa sifaatihi dalla ala uluhiyatihi, mooy dogu ci amuk jëmmi Yàlla ak melokaanam yu màgg yu sell yi nga xam dafay tegtale ni mooy Yàlla. Nga xam melokaan yooyu, dogu itam ci nu am la, ci ni Yàlla ku am la ci lu wóor, moom lañ namm ci xam Yàlla. Wa innama al aalamu turran xaadisu, wallahu mawjudun qadimun waarisu. Wa innama al aalamu, naka mbindeef ba ne al aalam mooy lépp lu génn Yàlla, ndax Yàlla xaalix la, lépp lu dul moom rek maxluux la, ci maxluuxaat yi la. Ba ne al aalam mooy àdduna ak li mu ëmb ci lépp lu sosu, na nga xam ne turran boole seen. Wa innama al aalamu, naka mbindeef fi moom la ñuy jamoo léeg-léeg ci al aalamuun, alhamdulillahi rabbil alamin. Na nga xam ne mbindeef lu sosu wala boog lu am, turran boole seen, xaadisu lu sosu la. Wallaahu Yàlla mawjudun ku ñu amal la, xadiimun ku jiitu la koo xam ne amul fu mu tàmbalee, waarisu aji des la. Bi maana huwa allasi yarisul arda wa man alayha, ñëpp danañ jóge ci suuf, moom rek moo fiy des, mu jëlaat léppam. Mooy li ku baax ko waxoon ne allahu mawjudun bi xayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi, allahu kaamilun mukammilun siwaa alxalqu kulluhu lahu wama xawaa. Kon lépp loo xam ne dafa sosu, lay wane ak sosom mooy ay gaar-gaar yoo xam ne da cey faral di am. Dafay am lu ñuy tuddee ay arad, nga xam dafay yees, di màggat, di soppiku, léeg-léeg mu mel nii, léeg-léeg mu mel na. Dañuy wax ne loolu mooy melokaanu lépp loo xam dañu ko bind. Mu ne àdduna bi yépp nag ak lépp loo am rek loo sosu la. Yàlla nag mooy ki nga xam ni dafa am, waaye ak amam itam dafa nekk lu jiitu, nga xam ne amul fenn fu mu tàmbalee. Li amul fu mu tàmbalee, naka noonu itam amul fu mu yem. Leneen lu dul moom nag ak amam ak ñàkk da koy jiitu, nga xam dafa ñàkkoon, mu soob Yàlla mu amal ko. Loolu mooy xaadis. Te lépp loo xam ne maxluuq la ñu bind rek, melokaan woowu la amee. Bu ko defee Yàlla dafa bokk ci melokaan yi nga xam nag 20 melokaan la indal ashaira. Bi ci jiitu mooy al wujud gi nga xam ne indi na ko, moom la ñuy tuddee as sifa an nafsiya. Ndax dañuy wax ne li muy tegtale mooy jëmmi Yàlla, jëmmi Yàlla ci boppam la koy tegtale, moo tax ñu tuddee ko sifatu nafsiya, muy melokaan wuy tegtale jëmmi sunu boroom, maanaam amuk jëmm ja. Moom mooy melokaan wi ci jiitu. Bu dee xadiim itam, te mooy alxidamu, ci melokaan li jiitu, te mooy ko jiitu jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee. Bi ci topp mooy waarisu, bi maana albaqa. Juróomi melokaan yi ci tegu yoo xam ne moom la ñuy tuddee as-sifaatu salbiya, muy juróomi melokaan, nga boole kook melokaanu wujud muy asifatu nafsiya, nga teg ci sifaatul maani muy juróom-ñaar, nga teg ci sifaatul maanawiya muy juróom-ñaar moom it. Boo boolee yëpp mu nekk 20.
Bu teg ci waqaimun bi nafsihi wa zu ghina muxaalifun li xalqihi lahu tana. Waqaimun ko taxaw la bi nafsihi ja boppam moom Yàlla, te mooy doylu gu mu doyloo nga xam ne lépp mën na ko taxawi mbiri boppam, du soxla woo jëm ci kenn. Wa zu ghinan boroom ak doyloo la. Ñaari tur yëpp da cee am, dafa am ñu ko tuddee alqiyaamu bi nafs, am ñu ko tuddee al ghina al mutlaq, te mooy doyloo boppam nga xam ne soxlaatut kenn. Muxaalifun ku wuute la ak li xalqihi ñeel ay mbindeefam, ba li ñu tuddee mumaasala, yemoo wantewul ak i mbindeefam, bokkul ak ñoom dara, kenn du ko xiyaas ci mbindeef. Lu xoo ñel na ko asana tagg bu kawe. Kon daal loolu mooy melokaan yu sell yu yell ci jëmmi suñ borom, nga xam ne képp ko ne daje ca moom, kooku ko yeyoo bàkk la, ko yeyoo kañ la, te loolu mooy aw tagg wu kawe. Wa waaxidun fi daatihi wa fi sifa laysa ka mislillahi shay'un fa'rifa. Wa waaxidun kenn la, muy waxdaaniya, fi zaatihi ci jëmmam, wa fi sifa ak ci melokaan wa. Yàlla na mu mel da caay wéet, na mu mel ci jëmmi boppam, amul kenn koo xam ne mel na noonu, ndax bindub sunu borom nekkul murakkab comme doomu aadama nga xam ne bindam dañu ko tarkib, dañ ko toggale ci ay cër, ñu naa lii loxo la, lii tànk la, lii bopp la. Sunu borom nag nekkul koo xam dafa am jëmm joo xam ni dafay séddalikoo ci ay pièces wala boog ci ay dafa séddalikoo maanaam ci ay cër, waaye dañu naa jëmmi Yàlla rek. Kon kenn la ci jëmmam, ci melokaanam yu kawe yi nga xam ne am na ko def ci wéet. Loo tax man laysa kamislillahi, déet di mel ni Yàlla. Danaa kaaf gi sax yokk la, maanaam amu fi sens, waaye comme que noonu la ko suñu borom indee, ndax bu dee kaaf tashbiih la dafay niroole, bu dee misla itam na ko doon tashbiih la, maanaam melut ni ki Yàlla nag say un dara fanri foofu na nga ko xam. Kon day mel ne loolu mooy juróomi melokaan yi nga xam ni moom lañu tuddee as sifaat as salbiya. Salbiya mi ngi jógee ci baatub salb bi nga xam ne mooy firi rekki, te mooy an nafyu gi firi dàq, te mooy wépp melokaan wu ñu wax muy lu Yàlla ci Yàlla, dañ naa ab safaanam dafay loo xam ne dañ koy dàq ci melokaani Yàlla. Masalan bu nee alqidam, muy jiitu gu Yàlla jiitu, ibaratun an salbil adam, maanaam waxin la ci ak ñàkk gi nga xam ne mooy safaanu jiitu, ak ñàkk gu jiitu bokk nga xam ne ak ñàkk du ko jiitoo, loolu dañ koy rekki, dañ koy dàqal Yàlla. An salbil adami saabiqi lil wujud, maanaam rekki ñàkk gi nga xam ne dafay jiitu ak am. Kon mooy koo xam ne ak amam ak ñàkk jiitu bu ko. Melokaan yi ci des yëpp itam noonu la demee. Bu ko defee buñ ne asifaatu salbiya nag mooy juróom yooyu nga xam ne wax na ko, te mooy jiitu gu Yàlla jiitu nga xam ne amul fu mu tàmbalee, ak amam ak ñàkk jiitu wu ko, des gi mu fi des nga xam du fi jóge ba mukk, ak al muxaalafatu lil xawaadis, wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi ak lépp luy sos rek nga xam dafa wuuteeg moom, ak taxawu gi ma taxawu boppam nga xam ne dafa doyloo boppam moo def li soxla woo jëm ci keneen, ak al waxdaaniya, te mooy kenn gi nga xam nekk na ko kenn ci jëmmam, ci melokaanam ak i jëfam. Muy ñëw léegi nag ci yiñ tuddee sifaatul maani. Lahu kalaamun qudratun sam'un basar iradatun ilmun xayaatun jal xabar. Loolu la wax ne lahu kalaamun qudratun sam'un basar iradatun ilmun xayaatun jal xabar. Kon góorgóorlu na ba lépp ma tënk ko ci aw bayit, mooy juróom-ñaari melokaan yooyu. Loxoo ñeel na ko moom Yàlla kalaamun wax, qudratun kàttan, sam'un dégg, basar gis, iradatun nammeel, ilmun xam-xam, xayaatun dund, jaa dikk na alxabaru xabaar ba. Mooy noonu la ko xadis ba indee, noonu la ko xam-xam bi indee, wala boroom xam-xam yi noonu lañ ko indee. Kon Yàlla dafay wax, mutakallim la, ndax alquran lépp ay waxam la, waaye nag sunu boroom ay waxam niroowut ak waxe keneen, ndax mu amul temps. Xudratun kàttan, te mooy kàttan goo xam ne itam tëliwut dara, nga xam dafa mën lépp. Samoon dégg, mooy dégg boo xam ne itam dafa yaatu, wuute nag déggum nit. Basar na ko noonu gis, koo xam dafay gis lépp di ko muraqaba. Iraadatun nammeel, te mooy koo xam dafay jëf ci coobareem, nga xam ni du def dara ci ak forcé, waaye lu ko neex rek lay def. Sunu borom mooy fa'aalu lima yurid. Ilmun ak xam, te mooy xam goo xam ne itam dafa dajal lépp, dafa dajale peeg xam lépp, wala yuhituuna bi shay'in min ilmi. Naka noonu itam dund, bu ne dund dëgg sunu borom la ñeel.
Ndax dund yi dafay jeex, am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Bu dee dund Yàlla nag mooy dund goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, nga xam dafa nekk xayaat al abadiya. Kon noonu la ko boroom xam-xam yi indee, muy juróom-ñaari melokaan yi nga xam ni as sifaatul maani la, nga xam ne lii ay jëmmi maanaa la. Ndax bu nee kalaam rek maam dafa nekk wax joo xam dañu ñu mu benn place nga xam ne kenn waxu ko, ka moo nekk ci moom nag kooku la ñuy tuddee mutakallim. Loo tax bu ñëwee ci sifaatul maanawiya moom mooy indi ci la maana yooyu di dugg. Bu nee xudra dafa nekk kàttan nga xam dafa tegene, léegi ki mu nekk ci moom nga xam ne moo amee kàttan nga kooku moo nekk xadiir. Bu dee yeneen melokaan yi ci des nga xam ne mooy juróom-ñaar yëpp noonu la ñu demee.